Sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na ko fa nas atuwa kansiyatul xaq wax doo li saak atana xaasima wa muqasiman. Yow yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, yow rek yaa sosoo si kansoo Yàlla ga, kenn sosoo si Yàlla ku dul yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonentu ne ana minallaahi wal mu'minuuna minni, man maa jógee si Yàlla waaye mboolem xaalam bi si man lañ jógee. Te yonentu boobu nag nabiyun xubaylal kawni wa hadda rabbuhu fa salli alayhi saat ahsan bisal fardi. Yonentu boo xam ne njëkk Yàlla di amal kawni bi, yonentu mu ngi fi woon. Mu ne nag fa salli alayhi saat ahsan bisal fardi, Yàlla si boppam julli na si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël malaayka yi na leen julli na si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli Yàlla ak sëlmalam kooku du ma ko wax si mbooloo mi. Waaye salli alal isnayni ramsati kulli isnayni wa sirri fi isnayni wa saago sirul ësali. Loolu mboot moo xam ne si ësal loon, parce que ësal moo fi nekk, nekk saatu xabla tajali, ëbët ñëw nekk saatu baada tajali, parce que ëbët ba mu ñëwee dafa lem jëmm Yàlla si biiram, lem melo Yàlla si biiram, lem turi Yàlla si biiram. Moo tax woykat bi nag bu taxutoo yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, ya moom mi nga xam ne law lam takun baynal xawaalimi muxbiran, yonent bi nga xam ne mooy pont bi nga xam ne nit ñi si dañuy jaar yegg si Yàlla, mooy yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon lam tasaril awsaaf wal asmaa yi, boo taxutoon yonentu Yàlla du amal, du génnee melokaan yi, du génnee tuur yi, du génnee jëmoon bi. Yonentu mooy ki nga xam ne mooy feeñal la jëmm Yàlla ji. Kon ayaa sifatan war na ma melo wa nga xam ne xadu super li ngay niru bismi faay leen si tuur aji jëf ji. Mataa jiita saa yi nga dikkee feelan xayata xaqilin. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dikkee nga xam ne nu Yàlla mel la yonentu mel. Yonentu bu dikkee da ngay gis ne day gëlëmal xel yi, parce que ku Yàlla mayul fadul akbar bu ñëwee waxtaan si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si yenn niveau yi doo ko mën a dégg. Moo tax rasulun min al-kanzil qadim manaaluhu taxayyara fii xaatira mutaraddidi ubadatu maqrunati bi siyaadatin basirun nasirun xaasun xayri maqsadi. Bàyyi na yonent bi nga xam ne moom rek moo faqee koo si Yàlla, rasulun min al-kanzil qadim, yonent bi nga xam ne moo nekkoon si kansu Yàlla bu jiitu ba. Mu ne manaaluhu Yàlla may na ko nga xam ne taxayyara dana gëlëmal fii si moom xaatiral xawaat xel yi nga xam ne dañuy xaar si yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy xalaat si yonentu, bi ñuy waxtaan si yonentu, melokaan yi ak jëmmam ji ak li nga xam ne mooy turam yi, bu ñuy waxtaan si yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam da ngay gëlëm, ndax Yàlla si booba dafa jël jëmmam ji rek may ko yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon ayaa sifatan waa na ma melo wa nga xam ne xadu super li ngay niiri bismi faay ne si tur aji jëf ji. Mataa ji da saa yi nga dikkee feelan di xel di jëf xayata xaqilin di gëlëma xel yi, ndax fa indi ko yow yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam jamoxon mbooloo nga xay su anti su oni ba nga dikkee rek nekk mbirum Yàlla. Parce que yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla gars yi ñoo dajaloo bis na ko na neen xool ba xam ndax xalifa Yàlla la wala du xalifa Yàlla. Neen dajale 28 question ba xam laaj ko ko, bu fekkee tontu na yëpp ñu xam ne du xalifa Yàlla. Ñu laaj ko di ko laaj di ko laaj mu tontu 27 yi. Ñu ne ko alaa loolu xalqu, mu ne ñu ne ko wayes ala ko ana ruuyi xulu ruu min amri rabbi. Ñu ne ko nag waaye mbiram ruu nag yonentu na leen ruu mbiram Yàlla la, parce que alaa loolu xalqu war am tabaarakallaahu rabbil aalamiina, ruu Yàllaa ko moom, waaye nag jismu muy yaram jëmmu doomu aadama Yàllaa ko moom. Kon yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mooy anti suuni, waaye waxane jiitu feesan fardan doona sakkali mu maasilin. Yonentu dafa ñëw nekk di kenn koo xam ne amul keneen ki nga koy natable, mu yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu tax mu yonentu rek mooy nit, yonentu kese mooy jaamu Yàlla. Huwal habdu haqqan wal anaamu habidu fa kulli yaa muxtaar kulli la rajaras. Yonentu huwal habdu haqqan, kii mooy jaamu Yàlla bu dëgg, wal anaamu minaafoon habidu ay jaamam leen, ñi ñëpp ay jaamu yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Benn nit moo fi am muy yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag Muhammadu sayyidul xalqi, yonentu bi nga xam ne mooy Muhammadu Abdullahi sayyidul xalqi yi. Yonentu bu nekkee si Yàlla jaam lay doon, waaye bu nekkee si mindaafoon yi kooku sang lay doon. Mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku fi yàgg la. Kon nag doona sakkali mi waasirin, ndax fan la walaaki bu taxutoon yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabqal xaqu xaqan, Yàlla dafay des ba faw te wamaa dure kenn du ko xam. Bu taxutoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ci boobu moo ne kuntu kantalam oraf, nekkoon naa ndànd ba nga xam kenn xamul ma, fa axbabta an orafa, ma bëgg ñu xam ma, fa xalaqatul xalqa, ma bind mbindeef moo xam ne si leen may xamee, fa xalaqatul xalqa fa bii yaxarifoon yi. Mbindeef moom muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg a dem si Yàlla te jaaroo si yonentu doo dem.
Dëgg la.
Képp ku bëgg a dem si Yàlla te jaaroo si yonentu Yàlla Muhammad doo dem. Moo tax bàyyi na ko fa la walaaki bu taxutoon yow yabxaa dafay des xaqan dëgg mu Yàlla, wamaa duri te kenn du ko xam, wala wamaa duri kenn du ko xam, waaye wala walaaki yabxaa daay man wa maas man. Kon Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa lawlaaka yabqal haqqu haqqan wa ma duri wala walaaka yabqa daayima xam nu waasil. Yonentu dafay nekk di jëm ajo jokk bi. Képp ku bëgg a jokkoo Yàlla, jokkal ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg a dugg si pay Yàlla bi, yegg ci hadratu qudsi henn max wi siwaaha laa siwaaha yaa ma yërëmu liqaaha hadratu qudsi henn waji ilaahi fa mu daama kër si yëraqu hulaha barasat mina awalan hadratu Muxtaar haynan li haiha fi haaha. Képp ku bëgg a dugg, da ngay jokkoo ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom mooy taaha. Taaha mooy ku jokk tànkam xaa ci biir pays bi. Yonentu kese moo dugg ci biir pays Yàlla bi, ba nga xam ne képp ku bëgg bu dugg ci pays bi, boo nekkul du yonentu doo dugg. Loolu leneen la nag, du ma fa dugg. Kan fa la walaaka yabqal xaqu xaqan wa maa duri wala walaaka yabqa daa'iman an waasili. Ndax xale yaa salaatul xaq bi laa ko wax daa Yàlla dafa julli si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli dëgg moom dong, parce que salli ala isnayni wax naa ko léegi, julli si ñaar, ramsani kulli isnayni, ñaar yi nga xam ne mooy julli bi, mooy julli bépp ñaar, wa sirri fi isnayni, mbóot mbóot si ñaar, wa saako sirul asili, mbóot mooy mbóotum ësal, parce que wa min sayin xalaqnaahu saw jow. Dégg nga? Kon Yàlla dafa jël lépp bind ko si ñaar rek, ndax nit day taxaw di toog, di tëdd di toog, di dox di daw, di nelaw di yeewu. Loolu du ma ko tas sax. Salli ala isnayni ramsali kulli isnayni wa sirri fi isnayni wa saaka sirul asli. Loolu du ma ko tas si mbooloo mi, parce que bu ma ko tasee niveau yi du fa yegg. Te yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu xaq bi laa wax daa li Yàlla takun nga dam ba nga xam ne gis nga batraaw yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam min hayni waasilin, muy jëm aji jokk ji. Te yonentu Muhammadu noorul xaqi, yonentu mooy leeru Yàlla gi, parce que xaqu moo fi nekk ak xaqul xaqaayiq. Muhammadu noorul xaqi takk fi isaaratun, waxtaan ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku doy na junji. Kon ila siril muqafa, jëmal si mbóota mi nga xam ne mu aju nëbb. Mu ne foofu sumaaw Muhammadu, ñu tuddee ko Muhammad, parce que Muhammad mooy haynul ismi, Muhammad mooy jëm ki sant gi, kooku mooy Muhammadul Mustafa aw laaw mawlaahu kullan hataya wa adna wa alaahu. Muhammad mi nga xam ne dañ ko tànn, Yàlla méngale ko boppam, parce que rañaan ko yóbbu ko fi nga xam ne fa la nekk. Parce que yonentu Yàlla moom sallallahu ñu bëri ñu naan yonentu ba ko Yàlla rañaane yóbbu ko si boppam, ñu bëri ñu naan gisu Yàlla, ma yonentu gisu Yàlla. Te subhaana lazi asra bi abdi laylam min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allati barakna hawlahu. Yonentu sala Yàlla si boppam jëmmam ji la rañaan ñu yógal ko si kaw. Moo tax bàyyi ne ko summa layral isra yi fii taraka bi buraaxin fa xaasa asfal wisaali watlu fii sa'ni danaa fatadalla laysa qurbul makaani fa fa maqaali. Yonentu dem na ba nga xam ne danaa fatadalla mooy xala ak ñaari xocc, weñ goo jël di doo si benn weñ ga, gis nga nu mu toll, nu mu mel noonu, nu mu jegee ne yonentu dem na ba foofu. Waaye bàyyi nee na ko yonentu ba mu demee ba foofu safaani waxtu wa qad taabali unsi bi sikril muqafa marhama qalbi wa nafsi, ndax xalaa hiina la xabdu wala saya xayru. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba foofu moom jaamatu dara, ndax ba mu demee ba foofu moom si boppam lu doon ndox si moom delloo na ko Yàlla, lu doon suuf si moom delloo na ko Yàlla, lu doon safara si moom delloo na ko Yàlla, lu doon ngelaw si moom delloo na ko Yàlla. Ndax ba mu demee ba foofu dafa ñàkk, amatul, Yàlla rek moo fa nekk. Moo tax ba mu demee ba foofu mu ne ay na ana ana ma man, parce que nekkatu fa, ndax Yàlla moo fa nekk, moom kese moo fa nekk. Fii ba léegi gis nga mbindaa fan yëpp kenn nekku fi, ndax Yàlla si boppam fal asmaawu wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu xaynu saatu walaahu xaadiru. Fal asmaawu, Yàlla si boppam moo def tëjili si tuur yi, tuur yi nekk tëjili la si tuur Yàlla yi. Wal awsaaf, melo wu nekk tëjili la si melo Yàlla yi. Waaye wal kawnu jumlatan, kawnu bi mboolam seen muy asamaan, suuf, jaww, ñoom ñëpp mboolam seen xaqiqatu xaynu saatu mooy dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ji, walaahu xaadiru, Yàlla rek moo ko attan.
Dëgg la.
Yàlla rek moo attan loolu.
Loolay dëgg de.
Te yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu noorul xaqi takk fi isaaratun ila siril muqafa suma Muhammadun wala xalimal aqwaamu maana Muhammadan. Bin xamoon dëgg-dëgg yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, kon xaqiqatul xelm dëgg-dëgg xam ko xasu moo den ko màggal wa maji doo te den ko teral, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo fi nekk. Dof yi nag, muy bërëde yi, muy wahabis yi, muy salafis yi, ñoom si boppam ñu ngi naan màggal yonent dafa xaraam, te ñoom si boppam nee nañ ahlu sunna leen, te ñoom si boppam nee na yonent la ñuy topp, yonent la ñuy topp, te ñoom din gàmmoo. Yonent la ñuy topp te din gàmmoo. Kan yoonu seytaan leen topp, yoonu seytaan leen topp. Te bis boobu bisu juddu yonent sallallahu, ñoom dañ koy woor, ñoom dañ koy woor ba pare na gàmmoo si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan. Yàlla si boppam moo ne yow yonentu, dinaa wax, dinaa la nettali xissa yi nga xam ne Mooy yonent yu la jiitu woon ngir sa gëm Yàlla mën a dëgër. Comme Yàlla mooy waxloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hatta ñin il faut que ñu dajaloo ci barab Daaru Salaam wala Kaolack wala Tiwaawan, mboolem xaalam nit ñi fi mën a dem, ñu toog di la waxtaanal si xisa yonentu, sa ngëm Yàlla day gën a dëgër.
Dëgg la.
Ki ñu toog di la waxtaanal si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ngëm Yàlla day gën a dëgër. Kon dof yi nag, ñun dañuy màggal yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Hasim habibi hasim hasim màggalal habibi sopp bi hasim mawlida salmasimi, judd ki nga xam ne moo gën a màgg si xaalam bi. Ndax fa inna man lam yukrimi mawlidu faqad jafa. Képp ku màggalu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo dee safara nga jëm. Waaw kay, boo màggalu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo dee safara nga jëm. Parce que yonentu mooy jëmmi taxe. Xam yonentu Yàlla Muhammad, di dégg ñuy tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu tagg yi ni mën a mel, yonentu daf kaa nangu. Tey xamtu aral Mustafa xayru xaamilin bi xatti maqaalin qadro min mahaawili. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo ko mën a tagg ak tagg yu nuñ mën a mel, yonentu ndaay nangu tagg yooyu. Parce que yonentu du nangu ay du delloo teraanga, parce que loo ko jox daf koy jël, loo ko jox daf koy jël. Moo tax Muhammadun miftaahul futuhaat saydi, Muhammad mi nga xam ne mooy caabu fatu yi, caabi fatu yi mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku bëgg a dem si Yàlla, si yonentu ngay jaar mën a dem. Doo jaar ci seytaane, doo jaar ci iblis, doo jaar ci dara. Parce que nag dof yi nag, lii na nga ko dugal si internet bi, parce que wa in qulta hal sal wirdu nahju Muhammadin, aqulu naam wirdi li nay sifaay, famal wirdu illa sikrullahi wahdo tusalli ala Muxtaar xayri waraayi, fama fii sikru sayqi aw sikru xayri, fa wirdi li daayil hamdi xayna dawaayi ruwaydakum laa tunkuro han jahalatin li baxin wa hadwaan wa xaynu jafaayi. Gaa yi nga xam ne ñooy weddi nag tariqa tijaan bidaa la, tariqa tijaan tënkul ko si alquran ak sunna, gaa yooyu laay waxat.
Waxuñ dëgg.
Gaa yooyu laay waxat, parce que Yàlla ci boppam moo ne wasabbihu bukratan. Waaw kay, sabbal suba yi ak ngoon yi dafa am kan wasbir nafsaka mahal lazina yad'uuna rabbahum bil qadaati wal ashi yuriiduuna wajhahu. Na nga muñ sa bakkan, nga ànd ak gaa yi nga xam ne ñoom ñoo naan dugg xalwa di wirda si jàkka yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yuriiduuna ñi namu si wajhahu, jëmm Yàlla ji. Waaye nag boo bëggee dem si Yàlla, bëgg a topp Yàlla, wattabi sabila man anaaba ilayya, na nga topp yoonu ki nga xam ne dem na si Yàlla. Yoonu ñi nga xam ne dem leen si Yàlla mooy ñi nga xam ne mooy aarifoon yi, mooy ñu xam Yàlla yi. Kon nag tariqa tijaan lenn la, astaghfirullah la. Yàlla wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, loolu alquran la. Yàlla waxaat fa'lamu anna fiikum fa'lamu annahu laa ilaha illa laahu li sambika. Kan laa ilaha illa laahu ak istighfar, salaatu ala nabi, nga bëgg a julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy inna laaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy tariqa tijaan: istighfar, salaatu faatihi ak laa ilaha illa allahu. Lii mooy tariqa tijaan. Kon dof yi nag, boo waxee ñu naan seen tariqa bidaa yi, moo tax bàyyi ne nasiihatu minni ilaa ixwaani faltumsiku tariqa tijaan yi, ndax tariqa maxdil fadli wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw suba la gàmmoo gi, ginnaaw suba la gàmmoo màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ñëpp ak mboolem xaalam yi, foo mën a dem si àdduna bi, foo mën a dem si àdduna bi, na nga dal, na nga teey, na nga sanc ba mbaax, na nga xeeñ parfum, parce que yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jar.